Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Leen maqamay maam Cheikh doole inna amruhu iza arada shay'an kun fayakun.
Ñame la ilaha illallah. La ilaha illallah. Njame borom daaru. Cheikh Moussa Baax la ilaha illallah.
La ilaha illallah ya Jame la ilaha illallah bur Yàlla. Cheikh Moussa yaay rijaalu la yaram borom daaro yaay aboori jaal bor Yàlla la ilaha illallah Jame la ilaha illallah li du neen daal Yàlla la yaram.
Waaw, ma envoyé la.
Cheikh Moussa bu doon neen du sore góor Yàlla ab ndaw yomb na tapal ko nambal baat la moo jafe yaram.
Amul sikk mu def ay
Cheikh Moussa jàpp nga góor ñe tarbiya yaram yeggale ci Yàlla borom jaam yi cey Njame. Cheikh Moussa bu tur sina yaram mooy borom daaru waay cey Njame nanu sell am xel te di ko way borom daaru mat na waay yaram gi ñaane yaram bi mooy aboori jaalu laay Njame borom daaru moo ko si digg manding borom daaru jaar na fi ba jàll waay ba jàlle ay gaay Seex Njame waccu ñook ay gaay yu seen teen di baaw naan nawet baa ngi nii nekku ne bay dootunu baaw naan cey Njame ndongo yaa ngay jukkee ka njukkal borom daaru doomu jikka jaajara sukkal waay cey Njame kuy wax ci moom lu baax te di ko jëf dee leen ko tàcc waay yaaram kuy wax ci moom lu bon te di ko jëf ne leen ko acc waay yaaram ku jóg jëm ci Yàlla nag yëgal ne Njame mooy sa wàcc waay yaaram Seex Njame aboori jaal kenn nga Seex Njame.
Borom barkeel bu wér a wér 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 wér. Baatub laa ilaaha illallaah gi ñu ci tudd tamit yàlla na ko saa borom barkeel bu baax a baax a baax a baax. Képp ku fi teew tamit yàlla na saa borom barkeel te jàppandil say mbir bu wér a wér. Tey sant ak gërëm bu baax a baax a baax te naan jërëjëfe Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, te naan jërëjëfe Cheikh Modou Moustapha yaakaaru jaam ñi, ngir tey maaxaamay bés bi ak dooley bés bi, ngir lan 20 fan ci weeru koor ñu ne ci la Cheikh Ibra dajeeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. La waral daje ba nag xakk saa fa yëkku loolu mu ngi ñu leeree ci jëmm ji nii, mu ngi ñu leeree ci jëmm ji ñu koy màggalee ci darajey Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Di tegtal gi nga xam ne képp ki nga xam ne tey maanaam xàkk saa fa yëkkun moo waral muy topp sëriñ ak taalibe, ngir lan Cheikh Ibra moo leeral yoon bi. Nam leeralee yoon ba nag mooy ba mu ñëwee ba ci sëñ ba dana ko topp Yàlla, tànk Yàlla laa topp ba dugg sa kër gi, nag ma won Yàlla te won ma fa tànk yi sare, mbaa ma def la nga di Yàlla, mbaa nu ñu ànd wëri Yàlla. Sëñ Bamba doxal ko julli ak woor natt asaka muuru koor. Cheikh Ibra xamal ne ko kat lii kat xakk saa fa yëkun taxumaa jug, waaye la ma tax a jug mooy yegg ci Yàlla, xakk saa yakun dem ci Yàlla. Ci la ko sëñ Bamba ne ko kat teel baatug laa ilaaha illallah dee ko tudd gudd ak bëccëg. Cheikh Ibra teel baat boobu di ko tudd guddi ak bëccëg. Sëñ Bamba téye ko dugal ko si nekk uñil ko secret laa ilaaha illallah mun a sar-sarale rëkk day a Yàlla mbaa jàmm nga am. Kon bépp sëriñ bi nga xam ne mu ngi ànd ak taalibeem, la tax mu ànd ak taaliba newul leen lu dul xam Yàlla, yegg ci Yàlla, gis Yàlla. Moo waral Sëriñ Tuubaa mu ne woote ba minnallaahi innallaahi ana muridullaahi, ci Yàlla laa jóge, ci Yàlla laay dellu, ana jaam bi na ma dem ci Yàlla. Kon yoonu murit la nga xam ne moo ko sos newul leen lu dul xam Yàlla, yegg ci Yàlla, gis Yàlla. Moo tax sëñ Bamba mu ne xam Yàlla, xam fam teg yonent bi war na ku ne kookule képp ku ko xamul man sëñ Bamba Yàlla bu ma xam fa Yàllaahu. Yàlla bu ma la xam fa Yàllaax la wax. Sëñ Bamba di géej, ku dem duy, ku soobu na mes bu génnee xam boroomam. Diggante Tuubaa ak Njaareem amul géej. Kon géej googu ban géej la? Mooy nuurug laa ilaaha illallaah gi nga xam ne jëlee na ko ci Cheikh Moussa, jaare ci sang bu tedd bii di Cheikh Modou Moustapha, wàcce ko ci ñun, muy leerug laa ilaaha illallaah gi nga xam ne tey jii nii lépp lu fi am leer googu moo ko amal. Lépp luy dox mu ngi doxee ci laa ilaaha illallaahu, lépp lu fi nekk mu ngi nekkee ci laa ilaaha illallaah. Te jaam bi tamit du xam Yàlla, du yegg ci Yàlla, du gis Yàlla lu dul dafa xam baatu laa ilaaha illallah.
Taxrifooni xabla an tax ba dooni fa ilam yaxrifooni fa kay fa tax ba dooni. Xam leen ma lu jiitu ngeen may jaamu kat, bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu. Kon looloo boole sëriñ ak taalibe, mooy xam Yàlla, yegg ci Yàlla, gis Yàlla.
Jëmm te lépp lu am tur rek da nga am jëmm. Lépp lu gémmiñ di tudd, nopp di ko dégg, làmmiñ a ngi koy tudd, nopp di ko dégg, bët daf cee war a tege. Loolu moom mooy alquran. Bon góor Yàlla yi foofu la ñuy dund. Suñ koy wax ci jamono jiñ toll nii nag, dañuy foog ne ay léeboon waa lu ñu sos la, te fekk li ñuy wax tey mën nañ cee ñàkk a dellu sax suba, te lépp li ñuy wax yépp boo demee ci alxuraan da nga ko fay fekk. Moom laa doon wax fii sànq, nga jàng téere bi ba ci alif lam mim zalikal kitaab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, nga jàng ko wëlbate ko téere boobu nu nga jàng nga ne foofu la kaamil bi jeexe, ko kaamil téere boobu di la junj beneen téere, te fekk jeexal nga téere yi, jeex kaamil bi foofu la mujj. Léegi nga ne mu ne mu lay junj ne des na beneen téere. Kon téere boobu da ngay def lay wóor ne du lu machine muul. Bon ni nga war a def rek moom mooy nga wëlbate ko dem seeti maanaam koo xam ne ni moom moo la taneeti, comme jeexal nga téere te téere bi di la junj, bon doxal nga dem seeti. Te li nga war a seeti, ki nga war a seeti maanaam nit lay doon comme yow, yore jëmm mim adam dellu mim dee. Foog nga dem uti cheikhu mu rabbi, te kooku Yàlla moom moo ñu ko digtal. Yaa ayyuha lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Yow bi nga xam ne da ngaa gëm, yaay julli di woor di natt mën a ko di génn asaka, mu ne gannaaw yaa ngi def loolu, jógal nga dem uti wasila bu la yegg la ci man nag. Ku jokk ci yegg, ku yegg da nga yegg, ku jokk ci ku yeggut doo yegg. Léegi nag des na ci yow taalibe bi nag, waaw, des na ci yow taalibe bi. Bon yow yaay sol sa dàll nag dem seeti ka nga xam ne ni moo mën a yeggale jaam ci Yàlla, nga dem jox ko sa bopp ngir mu yeggale ci Yàlla. Loolu dong nga seq ak ki nga xam ne ni moom mooy sëriñ bi, sa njëriñ moom moo la fa yóbbu. Moo tax sànq bi may waxtaan dama ne ci diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba guddik tey gi 20 fan ci weeru koor, ma ne ñaari thème rek suñ ko ci waxtaan mën nañ ci waxtaan bu bët set. Ñaari thèmes yi kese, avant ak après. Avant l'arrivée de maam Cheikh Ibrahima Fall chez Serigne Touba, 20 fan weeru koor lañ gisante ca Mbakke Kajoor. Bon maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jógee maanaam fële seen diwaan di wër Serigne Touba dem di ko fekk foofu, lan moo nekkoon ci moom? Est-ce que boobu sañ naa taxaw wax ne du ma julli, du ma woor, du ma nattu mu dem koor, du ma génne asaka? Déedéet. Est-ce que bi muy dem sax wooru? Comme ci 20 fan weeru koor lañ wax, est-ce que bi muy dem wooru? Est-ce que bi muy dem yóbbaale wut julli ak natt mu dem koor ak génne asaka? Lan moo tax biñ loolu mooy avant bi. Léegi après moom mooy bi mu demee ba ne du ma julli, du ma woor, du ma natt mu dem koor, du ma génne asaka, du ma dee di layoo faal. Bon foofu noonu, bon maam Cheikh Ibrahima boobu fekk na Serigne Touba pare ci moom. Moo tax ma ne li ëpp doole gi li ñuy def yëpp ak prétexte la. Prétexte moom mooy li ñuy yenu booli yi te gu ndawal dukk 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 weeru koor ñu ne Baye Fall bi dafa war a joxe ndog. Weer wi ne tak ñu ne tey la weeru koor, ñu commencé di joxe ji ndog, di yóbbu café gi di daw foo tourné ci ville yi ak àll bi sax ñu ngi togg ay kii di daw, ñu ne Baye Fall bi dafa war a joxe ndogu daal comme wooru dafa war a joxe. Est-ce que loolu moo ko garanti? Déedéet. Est-ce que booli yi moom moo ko garanti? Déedéet. Ñam bi mu yóbbu ci sëriñ ba, est-ce que moom moo ko garanti? Déedéet. Li ko garanti loolu dañ koo yëkkati, sëñ bi daf koo yëkkati jox ko ko, daf ko koo xamal ne ko am sa passeport aljanaa ngi nii, waaye nekkut loo xam ne nii daf ko ne nañ xaar, xaaral ba ëllëg, bu ëllëgee buñ demee. Bon maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Touba garanti wu doon ko ci buñ demee ëllëg tase yoomal xiyaam, bu ëllëgee buñ demee maanaam man ci li ma jaamu Yàlla bu boobaa dinaa la ci cër ba nga kontaan, cëraale ci say ñooñ ba ñu kontaan. Déedéet. Waaw, dafa yëkkati passeport bi jox ko ne ko am jaamu Yàllaa ngoog, yaa ngoog, jaamul Yàlla ma jaamu ji Yàlla, képp ku njëkk a dem fayee ko. Waaw, moo tax may firee yow ma laa tamliku nafsin li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Li ma koy firee saa yu nekk ak jamono yu nekk mooy dama ne prix mi soriwut, ñaari niw la ci buntu jàkka faqat, ñaari niw ci buntu jàkka mooy firi yow ma laa tamliku nafsin li nafsin, mooy ñaari niw ci buntu jàkka. Keroog yowmal xiyaam amul benn bakkan bu mënal moroomam dara. Soo buggee prix mu gaaw mi, prix mi pour nga teg ci bët, Du waxu kese bi pour nga teg ci bët. Demal jëlal ñaari niw nga teg leen ci buntu jàkk. Wàcc naa liggéey, ñu sang-sang, sama sëriñ wàcc liggéey, ñu sang-sang, ñu yóbbu ci buntu jàkka ji, tëral ñu fa, nañ ñu fa bàyyi. Nañ dem leen ñibbi, nañ ñu fa bàyyi ñun ñaar rek. 8 heures de temps, 24 heures, waaw, du yegg 72 heures, maanaam problème am. Loolu mooy prime benn bakkan mu noonu morom bon ñay dund foofa noonu rek ñoo ñu mën a taxawee. Bon xoolal sëriñ bi ci biir pax mi, taalibe bi ci biir pax mi, 3 fanu bàmmeel, 8 fanu bàmmeel, 40 guddi. 8 fa 3 fanu bàmmeel dañ koy def sarax, jëmm ji day néew yi. 8 fanu bàmmeel, jëmm ji dafay toj. 40 guddi articulation détachée wu, suufa ngay lekk suuf, turaab ila turaab, turaab ila turaab, nuuri mina nuuri. Suuf lépp lu dugg foofu noonu rek daf lay def ngay suuf. Am na nag maanaam ci ay xel yu xaw a gàtt ak benn ay mbir yu may faral di dégg, waaye su ma ko déggee rek maanaam damay dem sukkandiku ci Yàlla fi mu waxee ne turaab ilaa turaab mooy suuf ci suuf la bàyyee ko, na dellu ci su dellu see ci suuf rek ma def ko muy suuf. Waaye daf ci am ñoo xam ne nii nag da ngay dem bañ naan la bañ gasee ca armeel ya, bañ demee diw mooma am na fa lu war ma 60 at mbaa 70 at, bañ demee dañoo fekk la nga xam ne nii moo dee précal ba nam weexee woon noonu lañ ko fekkee, ñu ne ah kooku de waliyu la, kooku suuf du ko lekk. Man chance lay am? Jógatut, doxatut, mayatut la ndox, mayatut la xaalis, yoratut dépense, tëdd ci biir suuf si, wëlbate ko dekk fa 70 at te décomposé wul. Ban importance lay am après? Ban la ci lan la ci Yàlla xalaat? Ñu ne kooku waliyu la, suuf du ko lekk. Bon dafa war a tëdd jusqu'à quand pour mu mën a jógaat pour dekkiwaat? Bon bu Yàlla doon doxale noonu, biir na ma ne jëmm buñ suul ci suuf doot suñ demee dootuñ fekk duñ doo seey. Waaye juróom-ñetti fa 40e jour rek seey am. Ñun ñuy dem ci armeel yi, góor ñi dañ koy da ngay dem sulli suul, jël yax bi ne nii mu moxo ñoom, wóor na ne kii sama maam lañ fi dencoon pendant des années et des années. Bon jëmm jooju ñu suul, ñu ne maanaam suuf lekkut ko ndax waliyu la ak nangu. Waaw, est-ce que suuf geddut ko? Te suuf sax du gedd, dañ naan suuf ak gedd, waaye suuf du gedd kenn. Suuf moom mu nga fa rek di transformé wu loo xam ne nii dafa ko bëgg a def humus, transformé ko rek mu doon richesse encore, beneen richesse ci suuf si. Mais suuf du gedd kenn. Xam nga kan mooy gedd? Gedd bu demoo booy am Duudu mooy gedd, parce que Duudu mooy ñëw soog a jëf liggéeyam ci jëmm. Su defee liggéeyam ci jëmm nag ba pare, suuf ñëw soog a ñëw participer, parce que tant que sax boobu ñuy wax Duudu ñëwut maanaam ba def liggéeyam, maanaam suuf du mën a def liggéeyam. Bon Duudu moomu bu geddee jëmm, lan la jëmm def ba Duudu gedd ko? Dooy jël sa benn cadavre, fas mbaam mbaam, sànni ko ni nga ko tërale neexut tan ba nga tërale ko noonu, tan bi ñëw, buuru tan bi ñëw ne cëpp gis xam ne kii nii maanaam nekkul lu ma war a lekk, du ko laal, day naawaat dem. Bu ko defee tan yu ndawee ñaam doodi yaag yooyu duñ ko laal, dañ fay bàyyi jëmm jooju, xaj yi ñoo koy, parce que lan la mooy buuru tan bi daf koo gedd. Bon Duudu yi tamit képp kum gedd ci biir suuf, maanaam li nga xam ne moo dee suuf du la lekk, du lekk jëmm. Te jëmm dafa war a seey, bu seeyee dafay transformé wu, bu transformé wu dafay doonaat richesse, dafay doonaat richesse, dellusiwaat ci biir jamono, ci biir askan bi, ci alam bi. Bon loolu bokkut ak li nga xam ne nii nag moom mooy li nga xam ne nii moom mooy war a moo war a feyeeku nag. Moo tax Cheikh Moussa bi mu ñëwee dafa ne damay tàqale sharia ak islam. Ñu ne tal sharia ak islam nu ko sëñ bi di tàqale? Mu ne waaw, jëlal guddi ak bëccëg rek, jëlal leer ak lëndëm, jëlal asamaan ak suuf, jëlal góor ak jigéen, jëlal nit ak jëmm nit. Miim haadam dellu miim deel, muy jëmm nit, muy gën gi mbindeef. Moo tax li ma wax rek, di niir di wax ak jàkkaarloog di xool di wax du benn. Suñ ne gën gu mbindeef, dañuy jël def ko koo xam ne nii moo sut nit ñi ci côté bu nekk, moo def na gën gi mbindeef. Miim haadam dellu miim dell, gën gi mbindeef moom mooy maanaam niñ bindee jëmm nit, mu yor ñaari loxom, bopp bi ak biir bi ak dënn bi ak biir bi ak ñaari tànk yi, muy Muhammadu. Muhammadu niñ bindee Muhammadu moo gën niñ bindee liif laam-laam asaqeer. Népp luñ bindee mim adam dellu mim del, mim adam dellu mim del moo la gën. Bon gën gi mbindeef la. Ñu ne moo fi njëkk, moom moo fi mujj. Nu mu fi njëkkee, ni mu fi mujjee ca aadama, jëmm ji fi njëkk ci mim adam dellu mim del lañ ko binde. Liir bi juddu tey ci instant yi, ci seconde yi, foroguñ ko, sangaguñ ko, ci mim adam dellu mim del lañ ko bind. Bon moo fi njëkk, moo fi mujj.
Lan lañ gënantee? Lu Wolof Njaay di wax mu ne li nit ñi gënantee bu ñuy sangu duñ ko summi. Bon leer gi lañ gënantee. Cheikh Moussa ñëw leeralal ñu ko ba mu leer, taqalal ñu sharia ak islam, ne lii mooy sharia, lii moom mooy islam. Indil ñu ko ci suñu jëmm ji, ne lii moom mooy jëmm, lii moom mooy nit. Jëmm mooy mii ba Adam dal mim del, nit moom lañ jël na ko saraax ci biir néegam boobu muy jëmm ji. Ci biir jëmm jooju noonu fa lañ transformé wu indi jàkka, fa lañ transformé indi jumaa. Photo boo tax am na benn question bu ñu doon questionné ci rajo bi Alfayda, ñu toog di questionné naan maanaam ban fan lañ gisee photocopie, fan la ku tedd ki fu mu gisee jàkka. Borom xel mu sell la woon. Bon fi mu gisee jàkka ak jàkka ji njëkk ci jëmm la jógee. Loolu du xam-xam sax. Indil minbar bi, indil minbar bi, dawal jëlal sa bopp bi nga def ko minbar rek, jëlal sa ñaari kii rek nga def ko sooroor, jëlal sëggal, jëlal benn buntu ba, bunta ngi nii, bunta ngi nii, bunta ngi nii, muy ñetti bunt. Indil bakkan nga def ko imam. Bon fa lañ photocopier jàkka, fa lañ photocopier juma. Léegi nag mu ne maanaam damay tàqale sharia ak islam, nit ak jëmu nit. Ñu ne jëmu nit mooy miim adam dellu miim del, mooy dellu ca suuf, moom la ñuy cornet jël ko lëmas takk ba mu dëgër, ñu ne maanaam dem na, ñu ne bu boobaa àddina tukki na. Àddina bu tukki moom mooy juróom-ñaari asamaan ak ci yow, juróom-ñaari suuf ak ci yow, lépp a ngi ci yow, bi de lépp loo xam ne nii ñu ngi koy tekkale fii ci daaru dunya rek, Yàlla daf koy jël dëxëñ ko ci doomu aadama. Buñ ko jëlee nag maanaam cornet ko, lem ko, cornet ko, dugal ko ci biir suuf, àddinaam tukki na. Waaw, mu des nag nee nañ buñ tasee, moo tax ma ne tricage la ñuy def de. Billaay wallaay, la réalité dëgg gi dëgg laalaguñ ko. Li tax laalaguñ ko moom mooy maanaam li ñuy wax, au lieu que ñu dem lijjanti ji ko ba xam ne lii la jàkkaarloo, déedéet, lijjanti wuñ loola, maanaam ni ñu ko waxee rek noonu lañ koy dégg, noonu lañ ko déggee. Yoomal xiyaam buñ jëlee nit, buñ jëlee jëmm ji ba cornet ko ba yóbbu ca jàkka ja, jullee, yóbbu ca armeel ya, gas ba ci óob ñu suul. Ñu ne buñ doxee juróom-ñaari jéego, bu ko defee juróom-ñaari jéego yooyu buñ ko doxee maanaam bu ko defee maanaam jëmm ji dafa naan bërët, malaaka mi ñëw wa inna rabbuka, kan moom mooy sa borom. Saayir bi rek comme moom sa borom lañ lay njëkk a laaj, bon tey ngaa njëkk a xam sa borom fii. Xaw ma lan bi nga tëdd fa maanaam boo àddina tukki yoomal xiyaam. Bu boobaa nag ñoom Serigne Touba ñëw, yonent bi sallallahu taala, yonent yëpp ñëw, ñëpp képp koo xam ne góor Yàlla woon nga ñëw, ñu commencé maanaam layoo nag. Waaw, commencé waxtaan, ñi war a dem aljana dem aljana, ñi war a dem safara dem safara. Waaw, léegi yow nga jàpp loolu rek toog, demuloo leerlu ji, parce que loolu mu ngi lay indi sikki sakka yow mi xamul ni mu lay indilee sikki sakka, loolu daf laa da nga ko réere. Parce que li ni nga ko réeree mooy lan? Mooy boo amoon gratte-ciel sax mbaa ay immeuble, am ay milliards ci compte bi, am loo xam ne ni maanaam ay soxna yu bëri, ay oto yu bëri, tey saa yoo jëlee sa copain mu yéen a doon ànd guddeeg bëccëg dend bureau, mu dem ba maanaam wàcc liggéey, ñu yóbbu ko ca morgue ba, wala ko def levée du corps, nga gunge ko, ñu yóbbu ko ca cimetière ya, gas suul. Keroog sa àddina tukki, sa milliards yeeg sa immeuble yëpp da nga koy fàtte ak sa soxna yi. Lan moo tax? Mooy da ngay xalaat ne maanaam man danañ ma def lii, lii fii ñu dugal kii nii danañ ma fa dugal, kañ lañ ma fay dugal, bu ma demee lan lay fekki? Lii moom moo umpule jaam yi, lii moo tere góor ya nit ñi jaamu Yàlla yi, lii moo leen teree am jàmm fii ci daaru dunya, mooy dee. Jékki-jékki rek ñu ne diw dee na, sa xarit mbaa sa papa mbaa sa rak mbaa sa doom, ñu ne diw kat dem na. Loo am am xaalis, buñ la tàggee maanaam sa papa mbaa sa yaay mbaa sa doom rek tiit nga, parce que lan la? Moom mooy doo xam li ngay fekk lan la. Waaw, ah kii kat dem na te maak moom ñoo doon ànd, kii bon bon bon, kii fan la, man bu ma kañ lay dem ak bu ma demee lan lay fekk. Lii moo leen teree am jàmm. Te ñett yi képp ku ko xamul ci danger nga nekk. Mbaa boog suñ lay wooyee nañ la wooyee dof. Muy lan? Moom mooy ku ñëwoon léegi noy si salaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam, mu ñëw bugg a toog, ñu ne ko ah sëñ bi foo jóge? Mu ne xaw ma ko de. Fii nga ñëw fan la? Mu ne xaw ma ko de. Soo fi jógee foo jëm? Mu ne xaw ma ko de. Dañ naan ah bàyyi leen ko, kii de dof la, dof la, xamut fi mu jógee, xamut fi mu ne, fi mu jógee xamut fu mu jëm, bon dof la, na dem. Waaw yow nag nit njaay, foo jógee ñëw fii, fii nga ne fan la, boo fi jógee foo jëm?
Moo tax góor Yàlla yi ne yowmal xiyaam tuddut yowmal xiyaam, li yomb di xam di xëy di am ne am yombal xëy am, li yomb di xëy di am. Àllaaxira tuddut àllaaxira, àllaqu la tuddut. Parce que nit ñi ñu ngi suul jëmm yi di dem, accident yeeg yëpp ñu ngi jël di yóbbu di suul, du jeex du xaaj, jëmm yi ñu ngi ki rek, mais terewul population bi affaire bi mu ngi gën a yokk. Ñu ne bu tax doon rek dee addina bi dafay xat ak ça. Waaye soo demee ba gis maanaam mbóot ba secret ba, gis mbir ma nam fa demee, da ngay xam ne du loola daal. Lu jiw a jeexut jógu fa, lu jiw a jeexut jógu fa. Waaw. Bon islam laa ilaha illallah la. Islam baatu ñu ko dëxëñ ci kalimatu laa ilaha illallah. Jaam bi dafa war a xam kan moo ko amal amee ko. Dangaa ñëw fekk fi lii yëpp, sa papa bi mu ñëwee lii yëpp la fi fekk, sa maam bi mu ñëwee lii yëpp la fekk, nga ñëw fekkaat fi lii yëpp. Yonent yi ñuy coow, góor Yàlla yi ñuy coow, ñu leen di gàmmool ak a màggalal, di leen di topp suñu doom yi, di leen di topp suñu sët yi, danañ leen topp. Ñoo ñëpp maanaam li nga xam ne ni moom leen lañ fi bàyyil, ñoom lañ ci liggéeyoon, seen maam yi lañ ci liggéeyoon, ki nga xam ne ni mooy yonent ya, ba ci Serigne Touba, ba ci Baye Niass, ak ñoo ñëpp ngay dégg lañ liggéeyoon maanaam ci leer gii nii, ci baatu laa ilaaha illallaah, yóbbaale nañ ko. Bàyyi wuñ ko fi de, dañ koy yóbbaale, waaye matériel bañ ko doon liggéey ñu ngi ko fi bàyyi. Laa ilaaha illallaah lañ yoroon di ko liggéeyee. Yow nag bu nekkee ne da ngaa bugg sa papa fi la nekkoon di béy ci jàtt yi, am machine, am fos, am saret, am yooyu yëpp, jàtt yaa ngi nii, mu liggéey tabax ci maanaam néegu ñax, mbaa mu tabax ci loo xam ne ni maanaam ab fos terrasse la, wàcc liggéey bàyyi fa machine ba ak fos wa ak jàtt yi. Boo buggee am la mu amoon den def nag lam doon def, mën ngaa ñëw sax boo am ci terrasse mbaa nga am ci étage. Waaw. Bon góor Yàlla yi lañ diggoon ci laa ilaaha illallaah yóbbaale nañ ko, waaye li nga xam ne nii nag maanaam moom matériel bi ñu ko doon liggéeyee ñu ngi ko fi bàyyi, muy lan? Muy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah boobu nag nekkut ne doomu Serigne Touba moo ko moom, nekkut ne doomu maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko moom, doomu Baye Niass mbaa doomu maam El Hadj Malick, déedéet. Ku nangu rek, ku nangu rek moom moo ko moom. Képp ku nangu leer googu, baat boobu noonu, ba jot baat boobu noonu, ba gindee ko ci sa borom, mën nga cee mën sa njort sax mën na nga cee raw, sa njort mën na cee raw sax maanaam sëriñ ba nga xam ne moom moo la ko xamal. Waaw, mën nga cee am lu ëpp la ca sëriñ ba am. Sëriñ bi mën na laa, sang bi mën na laa jël gindi la, nga walbatiku maanaam dem, yow rek la am, yow benn taalibe, taalibe bi dem am maanaam 200 taalibe ba junne taalibe ñëw siyaare sang bi, te pourtant jiw bi fii la ko jëlee. Bon yow la ko Yàlla jagleel. Bon lii moom mooy dëgg, lii moom mooy maanaam àqu, lii mooy wareefu maanaam cant tey bi, ziyaara tey bi, 20 fanu weeru koor. Moo tax ma ne avant après ñaari kàddu yooyu rek ak zikrulaa bi maanaam doy na sëkk, mën nañ ci nekk di waxtaan ba bët set. Avant ak après, avant maam Cheikh di quitter palais cosaanam muy Paaleen, famille Paaleen, waroon a falu buur, avant mu fay jóge ba ñëw ba taseeg Serigne Touba, diggante boobu noonu nu mu meloon ak bi mu demee ba taseeg Serigne Touba ba jëflanteeg Serigne Touba après nan la mel. Bon diggante boobu doy na sëkk ci waxtaan ci bés bu mel ni tey jii nii. Bon ñu ngi ziyaare di màggal di santaat jaam yi bu baax a baax a baax, di leen di bëgge bu wér, di ñaan ñu tasewaat fi ay déwén yi déwén rek. Yàlla màggal xam-xam bi, gën a leeral xam-xam bi, waaw, yokk ak wér rek, doole laa ilaha illallah.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.